أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Mbokki alxaq saabitun wal baatilu zaahiq, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mboolem kuy déglu ak foo mën a dégloo, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu waa daara ji yëpp ak ñëpp ñuy topp émission bi. Ñu ngi nuyu sunu mbokk mi nga xam ne moom la ñuy waaj a dalal, di al oustaz professeur Khat Fack Seye, ngeen xam ko, di gëstukat, di boroom xam-xam, waaye di gëstu ci lépp luy xew ci àddina bi, rawatina kuréel yi am ci àddina bi ak seen doxalin, waaye di gëstu ci doxalinu kuréel yi nga xam ni dañoo opposé l'islam, waaye kuréel yi nga xam ne dañoo dikk ngir jële fi njàngale mi sallallahu alayhi wasallam, ak kuréel yooyu yëpp seeni doxalin ak seeni stratégie yi ñuy def ngir daaneel l'islam. Sunu sëriñ bii di professeur Khat Fack Seye dana gëstu ci yooyu, waaye di gëstu it ci waa Occident seen bopp, ni ñu gisee l'islam ak ni ñu gisee yoon sallallahu alayhi wasallam. Moom daal macha Allah gëstoom yaatu na lool, di gëstu it ci Moyen-Orient beeg seenu doxalin ak fépp ci àddina bi rek, di ko Yàlla may ubbeeku ci mbir moomu. Tey nag mbokki daara ji sàkku woon ci ñun ñu sàkku ci al oustaz Khat Fack Seye ay laaj ak ay tontu yoo xam ne rek war nañ koo séq ak moom. Xam naa nag mawdu bi dina yaatu, waaye ñi ngi commencé rek ci jëm li nga xam ne moo fi xew fan yi yëpp, rawatina mu jóge ca France, nga xam ni yàgg na faa jóge, caricature yi nga xam ni moom la ñu def fële ca France fan yi incha Allah. Li nga xam ne nag nar nañoo ànd ak suñu mbokk al oustaz Khat Fack Seye jàngat ko, comme ni ma ko waxee léegi, caricature yi nga xam ni moo xew ca France ak yeneen i mbir yi nga xam ni France da koy wax. Ndax ku déglu président Macron mi ngi wax ni ñoom li ñuy def ni liberté d'expression la, maanaam hurriyatu ta'bir, maanaam nit sañ a wax xalaatam ak wala mu ak nu mu ko waxee nag sañ na ko. Kon moo tax incha Allah bu ñu ko waxtu yu mayee dinañ ñëw ci loolu, jàngat nan la France gisee loolu ak yu bare bare yoo xam ne incha Allah dana aju ci thème bi. Waaye balaay loolu dañuy bàyyi sunu mbokk al oustaz Khat Fack Seye mu nuyoo. Al oustaz, bismillah, mën ngaa nuyoo, waaye boo nuyoo ba noppi rek nga ñëw mubasharatan defal ñu benn muxaddima, ndax mbir bala nga ko waxtaan da nga koy xam. Nga defal ñu benn muxaddima ci caricature yi, rawatina nag bii nga xam ni moom la ñuy faral di def, nga xam ni day aju ci wàllu ñaawal ak reetaan yu sallallahu alayhi wasallam, te muy faral di jóge France. Ñu bëggoon nag nga wax ñu la kañ la commencé di, kañ la ko occidentaux yi commencé di def, rawatina France, ak anam bii ñu koy defee. Nga defal ñu ci benn muxaddima rek balaa ñoo dugg ci lubul mawdu, ndax dina am solo lool incha Allah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi. Mbokki Alxaqu Saabit, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo suñu mbokk mi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop ak Serigne Mbacke Diop, ñu tegal ñu ko ci loxo mboolem waa Alxaqu Saabit. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, fas yéene ànd ak suñu mbokk mi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop ci laaj ak tontu yu jëm ci tomb bi mu wax, nga xamante ni dafa aju ci xew-xewu jamono di caricature yi. Waaye comme noonu nga ko waxee ci sa njëlbeenug laaj. Waaw, Cheikh Mouhamadou Moustapha Diop, comme noonu nga ko waxee ci wàllu caricature wala tashwih, ñaawal wala saboote, di ko def ci lislaam, loolu yàgg na lool. Booba France doonagul France, booba France doonagul France. Ndax bu nu delloo ginnaaw ci taarix, dañuy gis ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, Yàlla yónni ko, méthode bu nekk noonu lislaam jëfandikoo nañ ko li itfaa'i nuurillah, ngir fay leeru Yàlla gi. Waaye nag musuñ ko réussir. Kon ñëwoon démb Ak ñi tey ak ñi ñëw ëllëg ba ilaa yawmi diin, kenn du mos a réussir, kenn du mos a am ndam ci fay leeru Yàlla gi. Moo xam méthode boo mën di jëfandikoo. Buñ fàtte ni yéefaru Màkke yi jëfandikoo woon nañ li ñuy wax ay mufaawadaat, maanaam ay négociation pour yonente bi. Négociation yooyu lu ni proposé woon nañ ko yonente bi, ginnaaw sax bu na ko diggee ni ko mën na laa def buur, mën na laa def kilifa, loo wax ñu nangu, loo digle ñu def, loo tere ñu bàyyi, mën na laa jox alal. Yooyu yëpp yonente bi gàntal, ndax Yàlla mi aji joxe lépp moo ko yónni benn mission pour mu yeggale ko, te ci loxo Yàlla boobu lu lépp nekk. Ñu def ay négociation ba ci àgg sax proposé woon Abu Talib ngir mu yéefari Màkk yi proposé woon Abu Talib nangu koo jox Amara ibnul Walid. Abu Talib doomoo ko, Abu Talib jox leen yonente bi, ñoom ñu ray ko. Fii dama bëgg a wane rek ni méthode bu nekk aw nit ay noonu Yàlla jëfandikoo nañ ko ngir fay leeru Yàlla gi. Ba ci mbugal, ku ne xam na li jullit yu njëkk yi daj ngir mbugal bu leen doon mbugal ngir ñu weddi Yàlla te taxutoon ñu weddi. Exilé, génne. Ba ci say su langage jamono bu ñu doon wax ni jullit ñi doonoon nañu ay daw làqu ci wàllu diine, ay réfugié politique, ay daw làqu ci wàllu politique bi ñu dem Éthiopie, maanaam méthode bu nekk noonu Yàlla yi jëfandikoo nañ ko. Musuñu ko bàyyi nag ba bi ñu dajee ngir caricature rek li ñuy wax diine. Lépp loolu dafa jóge ci Yàlla di wàcc ci suuf, te ñoom ñu gëm ni loolu mooy li yàq doxalinu àdduna, parce que ñoom dañoo yàgg xas diine. Buñ fàttale ko ni ñoom bokk na ci seeni xalaat junni junni jumtukaay danañu ko jëfandikoo ngir sorele nit ñi ak diine. Soo waxee ñu ni ad diin afyunu soxob, ñu ni diine mooy l'opium du peuple, mooy dorogu askan wi, dorog la. Ñu ni ad diin wa raj'iya sawa, diine ak dellu ginnaaw ñoo yem. Ñu ni diine ak réer kiif kiif, diine ak dellu ginnaaw ay frère lañu. Ñu ni diine fii nag lu mat a taxaw la. Ñu ni ak diin wal xurriya naqiidaani, ñu ni diine ak liberté dafa safaanu. Loolu dana ci ñëw ba xam dëgg la wala lu dëgg. Waaw, loolu dañ cee yàgg. Léegi ñi nga xamante ni tey nag surtout ñu nekk ci ginnaaw caricature yi, mooy ñi nga xamante ni xam na ni li ñu bëgg ci kaw suuf kenn leen ko teree am, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lenn leen ko teree am muy diine lislaam. Ñu ne nag nan ko tashwih, nan ko diaboliser, nan ko caricaturer. Waaw, comme nag léegi dafa am lu xewoon ci histoire Occident, rawatina France, mooy am diine bu mos a toog ci seeni xef. Parce que boo fàtte, faaw ñu xam leen mooy histoire diggante France ak diine. France dafa amoon diine ju fa amoon doole comme Europe gépp, muy addiyaanal masiixee, muy la chrétienté. Diine jooju nag naka jekk dafa bañoon li ñuy wax xurriyatul bahs, liberté ci wàllu gëstu. Diine jooju dafa bañoon xurriyatu taabir, liberté d'expression. Diine jooju dafa bañoon ruuxu naqdi, esprit critique. Musta nangu lenn lu dul loo xamante ni moom moo ko jëloon teg ko. Ba ci sax wàllu xam-xam bu man di doon, képp ku mus a gëstu ba ci suuf si, ñépp xam na ni suuf si nekkul ci centre de l'univers. Mais bi amee benn tubaab bu dikk indi xalaat bu mel noonu di Copernic ak Galileo, dañ leen a, bu dee Galileo dañ ko woo, weddiloo ko, mbugal ko ba bi muy dee dafa dee ci ñu toroxal ko, toroxtaange ci sonal wuñ ko doon sonal ngir lan? Dafa wax lu wuuteeg li église catholique waxoon. Mooy église catholique dafa waxoon ni suuf si moo nekk ci centre de l'univers, suuf si benn place la nekk, wërut. Te loolu diine chrétien la. Église catholique ànd ak buur yi, empereur yi, ñu toog ci kaw peuple yi. Moo tax France bi ñu defee seen révolution, dàq diine ci seen doxalin, Rawatina bi defee seen déclaration universelle boobu ci 1789, ñu dàq lépp luy diine ci France. Mais diine ba leen tooñoon du diine l'islam, parce que diine l'islam, tubaab yépp ci l'islam la ñu jàngee li ñuy wax esprit critique, nga xam ne mooy ndey xam-xam. Europe bu ñu ak accès fi ñu yegg si, li leen ko may mooy esprit critique, maanaam nangoo critiquer lu lay jox, te loolu ci l'islam lañ ko jàngee ñoom. Jamono bi nga xamante ni ñoom képp ku daan gëstu sax ci xam-xam yi demee ni philosophie, ñu rëbb la, génne la ci diine ji la, boobu dañ lay tuumaal bil hirtaqa, comme ci l'islam ñu ne ko murtad. Képp ku mës a gëstu yenn xam dañ la wax sax ne la ñoom réer mandargum toroxlul Yàlla la. Ñoom tubaab yi loolu leen gëmloo woon, réer mandargum toroxlul Yàlla la, pour bañ nit ñi jàng. Jamono boobu alquran mi ñuy woo ci xam-xam, di ñu doxloo ci kaw suuf, di ñu di aaya kaw ni yi, lépp luy wax ci kawnu bi alquran wax nañu ko. Kon jullit ñi amul woon problème boobu. Égalité bi nga xamante ni tey ak liberté bi nga xamante ni ci la France bi dëgg di tappale di wax liberté d'expression, fekk xeex diine ko tax a jóg. Égalité boobu, liberté boobu, dëgg dëgg boo ñëwee da nga xam ne ni ko l'islam jàngalee safaanoonu lool ak ni ko français yi ak occidentaux yi di ko waxee ci tappale, rawante na français yi. Jëlal ñetti baat yi nga xamante ni mooy bàkku France, muy égalité, liberté ak justice. Loolu ay kalimaat maasula la rek, ay baat yu ñu suy lem. Loolu bi ko lislaam yi jàngale booba France doonagul France, puisque li ma tax xam pour ñëw dëgg dëgg nag ci sa laaj bi muy liberté d'expression, ku ni xam na ni liberté àqu doomu aadama la, waaw. Waaye comme liberté yépp nag ni mu amee liberté d'expression, nga xam ne nit ki sañ naa wax, noonu la amee xurriyatul i'tiqaad, nit ki am na droit gëm lu mu gëm, mais li mu gëm nag beneen liberté waru koo yàq. France foofu la ñuy tappalee. Suñu waxee liberté d'expression, xurriyatu ta'bir, mais ci wet gi am na xurriyatul i'tiqaad, liberté de conscience, mooy nit ki tànn doon yahud, nit ki tànn doon chrétien, nit ki tànn doon musulman. Même ci valeur de la République yi xam ni Macron moom lay incarné, li doonoon yoon mooy république sàmmal kenn ku nekk gëm-gëmam ba kenn du laree. Yéen bokk nag, buñ ci caricature ñu caricaturé ci, mais liberté dafa am ay dawaabit. Liberté bu mën di doon dafa war a am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Comme ñoom ni ñu ko waxee ni liberté, sa liberté fi mu yem fi la liberté jàmbur tàmbalee. Waaye pour wax la ni la France dañoo yàgg noonu ak diine. Diine moo leen tooñoon, leen ko yóbbee diine leen tooñoon, te diine jooju leen tooñoon moo doonoon ak diyaanal masiixiya, mais du l'islam. Comme nag ñoom baatu diine leen bañ a dégg, bi l'islam ñëwee ñu gis la idaa jaa nasrullahi ñëwaat, ñu gis ay junni junni di dugg ci l'islam, waxuma ci Europe gi mais ci France rek. Waaye Europe diine ji gën a gaaw màgg ci adduna bi, adduna bépp diine yoo mën di jël yi nekk ci kaw suuf, bi gën a gaaw màgg mooy l'islam ci continent yëpp ba ci Europe. Ñu ne nag lii buñ ko bàyyee Europe, nga xam ni base bi diine chrétien la, dana dem ba Europe nekk dëkku l'islam. Te loolu li may wax ñoom seen jëmmi bopp ñoo ko wax. Moo tax ñu di ko caricaturer ci anam bu nekk, ba ci nag façon dessin yi nga xamante nii xam naa soo ma laajee ndax caricature yi ni def mën nañ ko tuddee liberté d'expression wala lu gëm la wala déet, dana am lu ma la ci tontu. Waaw, si Moustapha, leneen li ma fàtte woon ci li nga wax ni comme France kañ lañ ko tàmbali, mais da ngay jël rek Occident, te Occident bu ñu ko waxee tey mooy Europe ak Amérique, mais ñi ko ŋànk muy juif yi, bu ñuy wax caricature ci ñoom la tàmbalee, puisque ñoom seen jëmmi bopp comme ñoom dañoo bon, ñu jël ñi gën a baax ci nit ñi, ñu ni nañ leen wàcce ban am seen wàcce, waaye ñoom mooy wane ne ko nit ku baax amul.
Moo tax juif yi ñoo njëkk a tàmbali caricature. Gis nga boo demee ci Tawraat bi nu bind ñoom ak Talmud ba ci seen protocole yi, nga xam ni protocole yi ci 1897 leeral nañ ci naka la ni fexee ba yàq deru képp kuy ku baax ba nit ñi du la roy. Xam nga loolu dañ ko def ak yonente yi. Yonente yi bëri bëri boo xoolee dañ leen a caricaturé, tuumaal leen njaaloo, sàcc, fen. Am na yonente yoon sax dañ leen a tuumaal njaaloo seeni doom, ëpp na sax ñu tudd tur yi. Am yonente yoon yi dañ leen a tuumaal sàcc, tuumaal leen fen, tuumaal leen maanaam jaamu xërëm, façon mbon bu nekk ñu tuumaal leen ko. Loolu nag comme France mi ndey mbilli gi, France dafa nekk ci noteelu lobby juif yi, loolu nan ko wax. Macron marionnette la rek comme suñu président yi, comme ñoom dañoo nekk ci loxo lobby juif yi, te diine ji ma waxoon sànq ne moo mën a dox seen digg ñu am li bëgg ci kaw suuf te mooy dominer ko totalement, mooy l'islam. Ñu continuer seen caricature yooyu nga xam ni seeni maamaaki maamaat yàgg nañ ko def laata yonente bi feeñ. Bi yonente bi feeñee ñu continuer di ko caricaturer, ñu ne nan yàq deram. Loolu yàq deram bokkoon ci li ñu njëkk a wax, ñu yonente bi ab tireur la, terroriste la. Yonente bi nu mu nekkee terroriste? Yonente boo xamante ni 23 ans nga woote, 13 ans yi bi nga koy wootee rey nañ say nit, xiifal nañ leen, maral nañ leen, exilé nañ leen, lu ni def nañ la ko ba nga jekku. Te laata ngay jekku suñ borom moo la sant ne léegi nag ku la dóor fayul, te loolu droit yépp ko maye. Bi nga jekkoo say noon ci fatxu Makka, te loolu ñoom tubaab yi sax bu ñëwoon ci témoignage yi ñu def ci yonente bi, li tax ñoom ñi gën a honnête ci Occident reconnaître que ni yonente bi mooy nit ki gën a mat ci histoire humanité, mooy nit ki gën a dirigeant bi gën a mag, mooy ki gën a kawe ci ay jikko, ay valeur, luy incarné lu mën a yor humanité di ko doxal, yonente bi moo ko ëppale ñi gën a honnête ci ñoom. Wax nañ loolu. Yonente bi ñu xor ñooñal ko 13 ans, rey ay nitam, génne ko bam jekkoo seenug dund ak seenug deene ci loxoom. Lu mu leen waxoon? Isa bu fant mu tulaqa. Bokk na ci leen koy caricaturé, wane ni islam li ko tas mooy ay jaas yi, te loolu c'est pas vrai. Li ëpp naam am na ay xeex yoo xamante ni xeexu défensif la woon, mais dootul xeexu offensif. Yonente bi musta gàddu jaaseem fekk aw nit di leen rey. Yonente bi li gën a xale bu gën a ndaw mënoon na koo yendal ci nuyoo, ci lewet. Te loolu ñoom seen jëmmi bopp, duma wax sax ni ko jullit ñi seere, mais ñoom seen jëmmi bopp dañ koo seere. Mais nag ñu ni nañ diaboliser l'islam ngir l'islam taxaw.
Waaw kay, jërëjëf al oustaz Xat Fàkk Sëy. Xam naa muxaddima bi ñu defal leeral na lu bare bari, ware na ni it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko commencé caricaturé mooy bi muy doog a feeñ. Caricature jiitu na loolu, waaye nag bi mu doogee feeñ, bi mu feeñee ba ni mu fi nekkee ñi ngi koy ñaawal di ko caricaturé. Kon mel na ni mbir mi lu commencé wul tey, macha allah. Nga defal ñu rappel historique bu am solo boo xam ni it ànd na ak lépp. Wan nañu it occidentaux yi lii dañ ko doonnoo ci seeni maam. Muy rappel bu am solo boo xam ni dina mën a tax ñu gën a mën a dugg ci biir thème bi. Laaj bi ñu ci bëggoon a teg mooy nag, comme lii yëpp France bu ko defee dafa am lu muy mbubboo ni moo tax ñu di ko def, moo tax ñu sañ ko def, muy hurriyatu ta'bir, moom nga tudd ko léegi, muy liberté d'expression. Loolu nag bëggoon nañoo xam ci boppam l'islam moom dafa nekk obstacle ci nit joxe xalaatam wala déet. Ginnaaw bu loolu leeree, France ci boppam moom li muy tuddee liberté d'expression dëgg-dëgg fan la ko jële? Ndax boog li muy wax ci liberté d'expression dëgg-dëgg lu mu gëm la, wala dafa am ak nifaaq ci biir, wala dafa am noo xam ne daal moom la ñuy tuddee liberté d'expression, ñoom dong ñoo ko sañ a def wala déet? Ndax dañoo gis seen li ñuy waxee liberté ñoom dafay mel ne buñ koy appliquer day doon deux fois deux mesures. Moo tax daal ñu bëggoon xam liberté d'expression ci boppam nu ko France gisee moom, ndax dëgg la ci ñoom li ñuy wax de manière générale dañ koy doxal ni mu war a doon wala déet, ndax li ñuy def lépp day mel ne boo ko seetloo ci loolu lay tënku.
Fi Moustapha, jërëjëf. Xam nga notion kii liberté d'expression, ñoom daanaka boo xoolee liberté yi bëri na, mais dañ ko jiital ci lépp.
Mais comme li nga laaj, France seen liberté d'expression, buñ ko waxee te Yàlla tax, xeen buntu la boobu dañ ko bëgg a ubbi ngir xeexe ko l'islam, puisque bu dee christianisme moom daanaka détruire nañ ko totalement. Léegi ci sa biir laaj, lan mooy wane ni France bu ñu waxee liberté d'expression lu ñuy wax la nii rek, mais du lu gëm dëgg dëgg au fond? Parce que gis nga, liberté du état yi rek ñoo ko war a yor di ko doxal lu mu leen arrangé, parce que bu nan bàyyi xel leen ni kilifa yu bëri yi ngànk àdduna te ñoom yilif gi ñu yilif àdduna, am ñeneen ñu leen yilifaat ci suuf, dafa am ay baat yu ñuy jëfandikoo yu ni suy lem la ci kaw. Bokk na ci bàkku France boobu ñuy wax égalité, fraternité ak justice. Léegi jëla ci baatu liberté nga teg ci expression. Dama leen di jox benn xew-xew ngeen xamee ci ni France bu waxee liberté d'expression, surtout Charlie Hebdo, ay nar la rek lu yuñ teg, mais du lu ñu gëm. Léegi jëlal ci comme démb, bis ni ki démb ak barki démb lan doon ñoom lan doon fàttaliku attentat yooyu amoon ci France, ci attentat Charlie Hebdo yi. Pourtant journal bi nga xamante ni mooy def caricature yi, Charlie, caricature yi di Charlie Hebdo. Charlie Hebdo dafa caricaturé yonente bi, am ñu jug rey ci 12 nit. Rey googu nag dama ko def entre guillemets, maanaam ba xam ñi leen rey ñoom seen jëmmi bopp la wala déet, puisque loolu lu mu yàgg xam la. Loola bu doon waxtaan wi, ñoom seen jëmmi bopp yàgg nañu fomante, maanaam def ay attentat ba pare wëlbatikoo ngir diaboliser gi ñu doon diaboliser l'islam, caricature gi ñu doon caricaturé, jiiñ ko ko. Loolu gis nañ ko ci attentat en septembre rek yu bëree bëri. Moo tax ñu bëri nañ di def attention. Charlie Hebdo bi mu caricaturé yonente bi sallallahu alayhi wasallam, booba Nicolas Sarkozy moo fi nekk. Dafa am benn ku doon liggéey ci kii, ci rédaction bu Charlie Hebdo, doon dessinateur, doon dessin, doon def ay caricature. Ñu ko doon wax Maurice Fini. Maurice Fini ci Charlie Hebdo la doon liggéeyee. Ci 2008 bi nga xamante ni Maurice Fini def na ay caricature yoo xamante ni daf ko defoon jëmale ko ci benn doomu Nicolas Sarkozy bu ñu doon tuddee John Sarkozy. Nan bàyyi xel baax la ñuy wax Charlie Hebdo ci boppam. Maurice Fini dafa doon liggéey caricaturé doomu Nicolas Sarkozy bi doonoon président France bi ni caricaturé yonente bi. Moom Maurice Fini caricaturé John Sarkozy, doomu Nicolas Sarkozy. Fekk booba John Sarkozy dafa doon dugg ci convertir ci ak diyaanal yahudie, ci judaïsme juif. Fekk booba dafa bëggoon a takk benn juif bu jigéen boo xamante ni dafa nekkoon héritier, maanaam waroon a donn benn société bu mag boo xamante ni daf doon liggéey ci wàllu ay maanaam matérielu kër, nga xam ne alal ju bëri la yoroon. Doomu Nicolas Sarkozy bëgg koo dugg takk, mais comme juif yi ñoom ñoo not adduna bi, notaale France, ñu ne ko da ngay convertir ci judaïsme la avant nga koy takk. Mu nangu caa dugg. Maurice Fini caricature doomu Sarkozy boobu, daan ni xaalis moo ko ci dugal. Ci 16 juillet, nan bàyyi xel bu baax li may wax, ci 16 juillet ku ñuy wax Philippe Fabre. Philippe Fabre boobu moo nekkoon directeuru publication Charlie Hebdo. Bi Maurice Fini caricature doomu Sarkozy bi, caricature bu garaaw, mu Philippe Fabre da ko woo ni ko: "Yow sa caricature yi, waaw, Du caricature, ndax mën nañ koo jàppee diffamation, ak it du na mën a nangu daal. Directeur Charlie Hebdo mooy wax de, Philippe Fabre daal ni ko loolu du mën a accepter, tey it buñ la ci yóbboo ci yoon doo ko mën a défendre. Philippe Fabre dàq Maurice Sine. Ba biñ demee ci yoon, yoonu France jox dëgg Maurice Sine. Mais journal bi, comme journal bi moom mooy caricature yonent bi toujours, France gépp taxaw, rawatina seen njiit yi naax feq yi nii am nañ droit caricature yonente bi. Ñu dem ba jëmmi jamono Charlie Hebdo caricature yonente bi, France gépp jug daal ni waaw, liberté d'expression si Moustapha. Ñu ni léegi nag Charlie Hebdo, comme ni ko Macron waxee, Charlie Hebdo am na droit caricature yonente bi. Sampate mii nga xam ne dafa doon nee na da doon jàngale ku ma da doon tappale, indiwaat caricature yi ban rey ko ci Sarkozy, Macron ni am na droit def ko. Léegi Maurice Sine bin rayee 12 ci attentat yi amoon ci Charlie Hebdo ak Hyper Cacher, nga xam ni ba léegi maa ngi leen di wax ni tappale juif yi juguñu ci, puisque bon fàtte ni dañu attaqué Charlie Hebdo, dem attaqué benn magasin bi ay juif ñoo fa nekk, tuuti lañ ci teg benn yemi Netanyahu ñëw fa, lépp juif yi ñoo nekk ci ginnaaw. Mais Maurice Sine li am solo daf ni yéen ay naafeq ngeen. Mu ni man doomu Nicolas Sarkozy laa caricaturé, bu doon bëgg a dugg ci juif ngir takk jabar du am xaalis. Directeur u Charlie Hebdo woo ma ni ma da ngay baalu, ma lank mu dàq ma ndax dañuy àndu ci caricature yi. Mais ñu dem ba jëmmi jamono mu ni Mahomet, ñoom Mahomet la neex Mohammed, nga xam ni milliard ak genn wàllu ñoo ko gëm. Charlie Hebdo caricature ko, ay attentat am fi, ngeen taxaw di wax liberté de la presse. Mu ni ana liberté de la presse ba may caricature doomu Sarkozy? Pourquoi kenn amul droit? Mu ni moom lu pourquoi amul droit caricature doomu Sarkozy? Ah, te journal bi tey ñëpp ba ci Sarkozy taxaw, ñëpp taxaw nii, ah, ak ay Hollande ak dirigeant France yëpp, Macron booba classe politique bu France yëpp taxawoon ni Charlie Hebdo am nañ droit caricature yonente bi. Muy la ñu ay nafeq ngeen. Fu Charlie Hebdo amee droit caricature Mohammed, man am naa caricature droit caricature doomu Sarkozy. Beneen naafeq, waaw, ñu yeggale beneen naafeq bi pour wala ni la France li ñuy wax ci liberté d'expression du dëgg. Am na lu ñu tuddee almaxraxa an-naziya, muy holocauste. Gis nga ci luwaayu France délit la képp ku taxaw caricaturé holocauste. Billahi, gis nga Charlie Hebdo bi nga xamante ni moo caricaturé yonente bi te yàgg ko caricaturé, ñeme wula caricaturé holocauste, mooy juif yi Hitler rayoon ci chambre à gaz yi, rey ci 6 millions, nga xam ni 6 millions la ñuy wax. Lu juif yi programmé woon la ca Bâle 1897 ni faaw ñu rey ay quelques juifs, amplifié ko pour mu nekk source de propagande pour ñu mën xam état seen état bi tey. Nga xam ni Netanyahu bi attentat yi Charlie Hebdo yi amee demoon na, mais Charlie Hebdo kenn benn journaliste ci France ak Europe, dëkk yu bëri, kenn ñemewu fa caricature juif yi. Juif yi ñoom ay intouchable lan. Mais bu dee yonente bi nga xamante ni 1 milliard ak genn wàll ñoo ko topp, di nit ki gën a mat ci mboolem yonente yi ak mboolem ko Yàlla bind, ñu ne am nga droit caricature ko. Xoolal ko naa fekk benn député, li ma lay wax maa ko seetaanu journal, politicien la, defe naa parti socialiste la bokkoon, dafa waxoon ni Hitler rayul lu bëri. Xam nga dañuy wax ne Hitler moo rayul 6 millions juifs, moom lañ tuddee holocauste, almaxraqa naziya. Mu ni Hitler reyul lu bëri, c'est-à-dire mu ni li mu rey ci juif yi bëriwul. Partem ci boobu ñoo ne ko da ngay baal wala ñu dàq la. Parti bi sax du ko dàq. Maurice Sine lan waxoon da ngay baal wala ñu dàq la.
Moom parti bi daf ko dàq ndax loolu. Mais pourquoi kenn amul droit, kenn sax waxuma la droit, mais ñemee caricature holocauste ba pare ci wet gi nga ne ñeme am nga droit caricature Muhammad? Loolu mooy lan? Léegi liberté bi may nit mu caricature Muhammad moo ko war a may kay mu caricature holocauste. Pourquoi kenn du caricature holocauste? Ndax juif yi la, ndax juif yi ñoo yilif président français, ñoo leen defloo, ñoo leen dindiloo. Pourquoi kon ñu def loi ci France di criminaliser, maanaam di képp ku caricaturer juif yi ak seeni gëm-gëm? Am na nu lay tuddee mooy antisémitisme. Mais ci wet gi xanaa kon liberté moom dafa am ñaar, isdiwaajiya su fi xorriyatu ta'bir. Pour li ma leen waxoon ci tàmbale bi ni la loolu ay baat la yu ñu jëfandikoo, mais dañ koy naxee nit ñi. Ñu bëri na ci leen naxee. France bu ñu waxee égalité, yaa ngi doon laaj si Moustapha nga ni ndax l'islam dafa am problème ak liberté. Déedéet, mais islam mooy ndeyu liberté. Dellul ci luxatul quran, dellul ci alquranul karim. France ñi ngi xam ay liberté yooyu ñuy wax yépp, liberté d'expression, liberté de conscience, liberté yeneen yeneen yi 1789. Alquran ba muy yëkkati shi'arul musaawaat, égalité, wane ni Yàlla moo ñu bind ci ay xeet yu wuute, ci ay couleur yu wuute, ci ay làkk yu wuute, ci suuratu Nisaa: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Loolu mooy pure égalité. Yëmu ca, wa xalaqa minha zawjaha, gis nga de, wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Lii moom la tubaab yi jéem a tappale naan ay égalité ak parité yooyu. Même alquran baat bi sax toujours da koy indi rijaal wa nisaa. Waaye lu mu ci rek nag wa taqullaha, mais ñoom nag lii leen amul, taqwallaa leen amul. Nga jëlaat laneen lu am solo loo xamante ni moo tax jullit ñi war nañu gën a incarner l'islam. Nga jëlaat dëggi dëggi égalité, nga xam ne moom it ci fondamentaux yi nga xamante ni tubaab yi dañ koy woote, mais ci tappale. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla moo ñu bind ci góor ak jigéen. Kon l'islam amul problème mu góor jigéen, comme ni nga xam ne France tey dem nañ ba dindi baatu góor wala jigéen, dem nañ ba dindi baatu baay ak yaay, ñoom dañoo al, dem nañ ba dindi baatu monsieur madame. Même ñi nga xam sax ay valeur la yun amoon bu njëkk, ay doomi xaraam kun biiral ñu baal ma, yooyu yëpp dindi nañ ko ci seeni kii. Léegi li indi rek mooy jëkkër ak jabar daal amul. Waaw, bu la neexee nga doole ci baneen muy bu ne ci diggante bi, góor jigéen wala góor jigéen, ay kii góor la wala jigéen, yëpp dañ ko bëgg a dagg. Mais xoolal liberté, loolu du liberté, loolu ak alkaande la. Te ñoom ñi ngi subir conséquences yi, parce que am na ñoom ci seen biir ñoom dem nañ ba xam ni fi ñu jëm du fi. Ci turu liberté tappale yi nga xam ne ay baat la yu ne jëfandikoo. Mais léegi France piscine dañuy am na piscine moom dañuy tere jigéen gu sol colug l'islam pour sangu ci piscine yi, maanaam muuru. Mais am nga droit sol slip, ngeen baal ma, sangu ci piscine publique yi. Mais xanaa liberté bu may nit mu sol slip sangu ci piscine publique, xanaa moo war a mën a may kay nag jigéen gu muur ay cëram nag sangu ci piscine nag, wax dëgg Yàlla. Liberté kay bu fekkente ne liberté rek tout court moo mën a may góor takk benn jabar boole ci ñetti coro, ñetti far wala ñetti gel boobu moom moo mën a waxee ah. Xanaa moo war a mën a may góor it ah mu takk ñetti jabar ba ñeenti jabar. Léegi nan ma wax liberté comme takk nit benn jabar, kan moo ko teg ci àdduna bi? Kan moo ko teg? Gisuñu kenn nit la mujj mu doon gisuñu ñaari nit, te ñooñu ko teg ay dañ leen a bind ñu théoriser notion ni waaw nit benn jabar la war a am, mais am na droit am benn jabar ak ñetti coro.
Et pourtant ci même liberté boobu moo waroon a may nit mu am ñeenti jabar moom it, te France dañ ko fay tere. Ana liberté bi? Liberté bi may nit mën a sol lu ay weenam di feeñee, ñu baal ma parce que dañuy wax dëgg, ay tànkam bu sëggee lépp feeñ, mu dugg ci école di jàng. Pourquoi liberté bi may kooku loolu wërta mën a may jigéen liberté mu muuru dugg ci école jàng? Ana liberté bi ñuy wax? Moo tax gis nga France li ñuy wax du liberté. Ñoom lii ñuy wax doo ko fekk sax Angleterre, doo ko fekk Amérique. Ñoom ñoo gën a yées ci pays occidentaux yi ci xeex bu ne xeex l'islam, mais ci ay tappale ci turu ay valeur de la République. Ban valeur la di wax? Amoon nañ fi président moom di nii nu mu tuddati, François Hollande, mais ci mosom la waroon doon seeti ab gelam, moom musul am jabar ba léegi nii, compagnon la am nekkaale. Mais yow am nga droit am ñaari nekkaale, mais pourquoi ku am droit am ñaari nekkaale, pourquoi amoo droit am ñaari jabar? Ana liberté bi ñuy wax? Bu dee lii ñuy waxaat nag muy liberté d'expression, dafa am foo xam ni jëmu fa, puisque ay rumuus ñoo xamante ni tey boo ko koo xam ni boo ko caricaturé kooka moo gënal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko topp, muy yonente sallallahu ñi ko topp. Ñun ñëpp moo ñu gënal suñuy ndey, gënal ñu suñuy baay, gënal ñu suñuy sëriñ, gënal ñu mbooleem ay théorie yi di wax ci kaw suuf. Am lu ca mën a juddoo nga koy def ci ay tappale ci tur liberté boo xamante ni yow ci jamono boobu ñiiri France nank ko muy juif yi, amoo droit caricaturer leen. Mais il faut ñu arrêter tappale yi. Beneen bi li gën a wane, puisque ak faaw ñu décortiquer ko, xoola Macron bi prof bi taxawee indiwaat caricature yi, lu mu wax daf ni am na ci droit. Mais pourtant bi ko Erdogan waxee yow da ngaa dof, pourtant France dañoo woo seen ambassadeur bi nekk Turquie. Pour Macron mooy kan? Macron di booy bu tekkiwul dara, fekk ku ko mat maam, ah te sax am nañu ne da ko doon doxaan bi mu koy kii bi avant mu koy takk, te boobu amoon na ci kër. Lan moo tax Macron mën a taxaw défendre ab journal wala benn prof bu indiwaat ay caricature mu ni am na ci droit? Pourquoi léegi kilifa bu toll ni Erdogan amul droit caricature ko tamit ni ko yow da ngaa dof, te lim ko sax du caricature, puisque Macron la muy wax ab il faut nga nekk ab dof pour wax ko, pour il faut nga nitee di pour défendre yenn yi ci ay tappale, foog ni nit ñi duñ ko xam ci turu ay liberté yoo xamante ni soo ko waxee yow sa bopp gëmoo ko. Maa ngi leen ko wax bu yàggul, am na ay ñu doon ay manifestation yu jàmm, jël ay comme li ñuy wax doomu tubaab yow mi dañ cee jëmmal Macron, lakk ko, tribunal daf leen àtte. Ana liberté d'expression? Am liberté d'expression moom bu dee l'islam waaw, waaye bu dee juif yi déedéet. Moom daal bu la neexee nga saaga yonente boo xamante ni moo gën ci kaw suuf, ñi ëpp ci ay nit moom la ñu topp, waaye boo caricaturé holocauste nga xam ne ci juif yi la jëm, ñu dàq la ci sa liggéey comme ni ñu def Maurice Sine. Ajib. Leneen lu ma bëgg a doole bàyyi la ko xel mooy nañu bàyyi xel baat yi, te ñun ñu bari dañu ci yóbbaale, rawatina presse bi nga xamante ni ci soldu juif yi lañ nekk. Tey gis nga fexe nañ ba jël ay baat yoo xamante ni ci cosaan dañ ko dévier, dëkkale ko fu mu dëkkut, bokk na ci jihaad. Te ko di xam ne ni jihaadu sacré la ci l'islam, am ay principe am. Waaye ñu bëri nag ni leen di naxe mooy comme ñoom fexe nan ba seen yitte mooy diaboliser l'islam, dinañu jël am njàngale moo xamante ni moo gën a dëppoog leen bëgg loolu ñu wax ko te dund comme ni ñu koy waxee, muy idéologie wahhabite bi nga xamante ni tey saoudiens yi dem nañ ba conscience yi di ko jël di ko sànni ca mbalit ma, mais nag di ko remplacer beneen l'islam bu gën a yées. Ñu jël baatu jihaad. Moo tax ñu bëri élite bi ñi nekk ci kaw ñoom lan nekk Xam na ni terrorisme la, mais dañ ko tuddee jihaad. Tubaab yi ñoo nekk ci ginnaaw terrorisme bii ngay dégg de, mais ñu jël ko tuddee ko jihaad. Am ay ndaw yu bari, moo tax xale yi war na leen a yee ni leen lii ñu leen di woon na leen jihaad du jihaad, bu leen ko wujji, ku ci dee sawara nga jëm. Mais comme ñoom dañoo teg benn agenda pour diaboliser l'islam ci anam gu nekk, ci ay caricature, diaboliser ko ci wane ni islam diine téeréer la, ñu créer ay groupe terroriste yoo xamante ni ci yenn ci njàngale mu gën a yées ci njàngale l'islam di idéologie wahhabi lañ ko jëlee, di ci woo ay ndaw, wëlbatiku nag di ko saytanaa l'islam, di ko diaboliser. Maa ngi leen di waxaat leen, seetlu leen France, est-ce que mos ngeen a gis benn jeune bu nekk France jug ni day xeex yi comme ni ñu koy waxee ni bëri na ay français yu nekk Syrie ak Irak wala Libye di xeex? Est-ce que mos ngeen cee gis ku dem Palestine di xeex yi? Maanaam ña ca nekk ci ay jullit ñu endoctriné leen, dugal leen ci loo xamante ni sore na l'islam, ñuy def ay affaire banditisme ba pare jàpp ni loolu l'islam la, loolu ku ci dee sa war a nga jëm, ndax l'islam jàngalewul loolu. Ñoom dañ leen di bàyyi libérément ñu dem ci dëkki yu demee ni Syrie, Irak di fa dee ngir ñu taxalluf ci ñoom, ngir ñu pare ci ñoom. Beneen point bi ñu ciy gagné ci guerre terrorisme boobu mooy diaboliser ko l'islam, wane ni l'islam diine rey la. Moo tax sax gis nga baat yi terrorisme lan doon wax, terrorisme jëf la ju yàgg, terrorisme jëf ji moom ak baat bi. Te ñi gën a tey bu fekkoon da lay tudde terrorisme boobu amoon na, ñi ci ëpp ci diine chrétien lan bokk. Hitler doon kii Hitler, guerre bi nga xamante ni moo ko sabab muy deuxième guerre mondiale, moo ëpp lu ci dee ci histoire humanité chrétien la. Est-ce que tax nañu tudde ko turu diineem ja? Attentat yi amoon Grenade, attentat yi amoon Nouvelle-Zélande, ki ko def est-ce que daa tax ñu tuddee jël lam def tudde ko diine chrétien? Déedéet, loolu du maanu te moom moo def. Mi ngi mel ni benn ku sant loo samay kal lan ku sàcc nga ni loolu yëpp ay sàcc lan. Déedéet, bu fekkee am góoraloo moo sàcc da nga naan góoraloo mooy sàcc bi, waaye nga bëgg ni loolu yëpp ay sàcc lan. Ku sant Njaay bu defee dara nga ni ñi sant Njaay ñëpp ko def. Léegi nag bu fekkee am na koy tuddoo l'islam def mbir mu acte boom ci nii mën nañ ko qualifier terrorisme, mais askanale ko kooka rek, mais bu ko askanale l'islam te nga xam ne yow même jëf ji ñu bokk ci yow ñu ngi koy def te tudde woo leen ko. France musta qualifier acte bi nga xamante ni moom la kooku bokk ci diine chrétien te ba nga koy def ci bible la yoroon di ci ko jàng di ci référé wu rey ay jullit, kenn tuddewu ko diineem ji. États-Unis ñaata ñu bokk ci ay diine ñooy jël ay nit di leen rey ci ay école te tuddewul leen diine jan bokk. Pourquoi nag boo amee ku bokk ci kuy tuddoowu l'islam laay wax def benn acte ñu jël ko tudde ko islamisme, islamiste, loolu mooy naafeq gi. Xam nga luñ ci jublu mooy xam nañ ni France fii ay at li leen dal ci Afrique nga xam ne lu ne daj nañ ko fi pour def fi seen diine jooju nga xam ne actuellement fukki nit yu dugg ci l'islam juróom-ñett, fukki nit yu dugg ci diine ju man di doon juróom-ñettee ci l'islam lay dugg. L'islam mooy majoritaire ci dëkki Afrique yépp. Loolu nag moo commencé am Europe, moo leen tiital ñu ne nag nan ko frein ci diaboliser ko. Loolu nag mooy aynu an nifaaq.
Jërëjëf professeur Khat Fakka, macha allah. Xam naa leeral yi ci liberté d'expression moom leer na. Mu mel ne kon bu ñu jàngatee li nga wax rek mooy France kon li muy tuddee liberté d'expression moom wax la ci làmmiñ waaye bokkul ak li muy doxal. Muy benn nga xam ni ndax bu fekkee ni da nga ne ku ne sañ ngaa wax sa xalaat ni nga ko xalaate, te ñoom ni ñu koy doxalee day àgg ci jalgati liberté wu jàmbur, ndax règle liberté mooy ku nekk fi sa liberté yam fa la liberté keneen commencé. Kon sañoo ŋàññi liberté wu keneen wala jëfi keneen. Mu mel ne kon France loolu da koy def waaye du tee moom mu ŋàññi keneen, wax ci keneen, wax ci ngëm-ngëmu keneen, nga xam ne loolu moom kenn mënu ko tuddee liberté ak égalité gém yi tudd yëpp. Moom daal leeral yi ci fànn googu am na solo loolu. Xam naa liñ ci bëgg a tofal nag mooy dañu gis ni nag réew yi occidentaux yi ñoom ñëpp dëgg la seen taxawaay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak l'islam moom rafetul, waaye nag France daf ci gën a fës. Boo gisee wax ju bari fa lay jóge, yenn caricature yi fa lay jóge, yenn wax yu ñaaw it fa lay jóge depuis at yu yàgg a yàgg. Léegi nag li tax France ci boppam loolu di fa jóge fu mu toll par rapport ak yeneen dëkk yi nga xam ne ku ne xam nañ ci relation ak l'islam, mais am nañ tuuti tolérance.
France nag lan moo ko yóbbu ci niveau boobu? Loolu lu ma toon a jàngat la. Tey gis nañu France bokk na ci dëkk yi nga xam ni jullit yi dañuy yokk at bu nekk. Xëy na l'islam moom macha Allah mi ngi développé ci Europe di yokk, waaye gis nañu rawatina France moom dafa bokk ci dëkki France yi nga xam ne dafa mel ne l'islam daf ko menacé ci ñoom, ci niñ ko gisee. Ñoom dañu gis ni bu ñu demee continuer nii l'islam mën a gën a yokk ci dëkk bi. Ndax avancement boobu l'islam di dox moom moo tiital kilifay France yi, wala dafa am leneen lu leen motiver rek ñu moo tax ñu gën a sóobu ñoom ci xeex l'islam?
Waaw, si Moustapha, xam nga France li tax ñu gën a yées ci pays occidentaux yi ci l'islam, même ñoom seen laïcité bi ñuy wax, boo demee am na yeneen dëkk yu doxal notion laïcité, mais ñoom seen laïcité nan ko déggee mooy diine ju nekk ñu sàmmal ko la ca aju. Mais France nag seen laïcité li ci doy waar mooy laïcité xeex diine la, rawatina l'islam. Puisque France loolu li ko expliqué sa laaj bi mooy révolution française 1799 ba 1789 ba 1799, dañoo mus a am problème ak église catholique. Ndax ci tàmbali bi waxoon nañ ni Europe bu njëkk dafa amoon ñetti catégorie. Catégorie yi bi fa ëppoon doole moo nekkoon rijaalu diin, mooy nit ci diine yi ak église catholique. Te booba Europe dañoo amoon taalluq ak aju lool ci ad diyaanal masixiya. Diyaanal masixiya boobu ak église catholique amoon ay privilèges yu dul jeex, lëkkaloo ak abatré yi mooy empereur yi, ñu not beneen catégorie. Beneen catégorie bi moo nekkoon aristocrate yi, maanaam noble yi ak ñu doon guerre. Ñoom ñoo àndoon not ñi doon tudde ay baykat, ay mbaadoola, ay jaam. Nga xam ni troisième catégorie bi ñoo doon dundal ñaari catégorie yu njëkk yi, mooy rijaalu diin yi. Ñu di leen nax nag ci diine, di leen nax, di leen nax. Pourtant xam nga ku leen yee? L'islam a leen yee, puisque contact bi am ci monde musulman ak monde occidental moo tax monde occidental yeewu ba xam ne ñii dañ leen di nax. Esprit critique bi leen doon tere, xorriyatul bahs, liberté de recherche bi leen doon tere, te ñoom ñu ñëw ci jullit ñi jàng ko ci ñoom. Bu leen fàtte ni Pape Sylvestre II bi jullit ñi nekk Espagne def na 3 at Séville, 3 at boobu jullit ñi fi nekk dikk di jàng, doon ab ndonga di jàng, Pape Sylvestre II. Léegi nag comme que ñoom diine daf leen a yàgg nax, te diine chrétien la, rawatina France nga xam ne daanaka mënoon nga ne mooy taawu église catholique, ndax église catholique nekkoon na fa. Ñu di leen nax, di leen wax ni réer toroxlu yàlla la, boote taar bàkkaar la, fo bàkkaar la, xeetu nax yoo xam ni di la wax ni sax di leen jàngal ni leen bu la nguur mbéjee ci loxo lexu ndeyjoor jox ko bu càmmoñ bi pour gën leen a mën a not. Biñ demee bay France yeewu ci nag def révolution, te révolution boobu ñu defoon, bul fàtte ni ginnaaw bu tubaab bi jàngee ci jullit ñi ba am esprit critique, xam ne lan nekkoon ay nax lan, ñu jëm nag ci liberté boo xam ne nag moo leen yóbbu ci ñu bañ diine yépp, ba ci l'islam bi nga xamante ni moo leen jàngal leen xam. Mais l'islam tooñu leen, ñoom baat yooyu ñuy wax ci l'islam lañ ko jàngee. Kon l'islam mënta nekk obstacle ci liberté. Mais comme France nag fa la ja noonu l'islam yi njëkki woon seen xeex ba ci révolution ba, dàq empereur ba, dàq église catholique, génne leen ci lépp loo xamante ni dafa aju ci doxalinu état bi, ñu teg seen laïcité bu bon bii. Léegi nag comme ñoom xam na ni agenda bi ni doxal, te du France dong, muy àdduna bépp agenda bi ni doxal, benn rek moo ko mën a opposé muy l'islam, ñu ne nag nañ ko diaboliser. Mais France nag ñoo ci gën a yées. France ci gën a yées. France dañoo am politique boo xamante ne xoolal demal réew mu mel ni Allemagne, Angela Merkel moo ko jiite. Angela Merkel, Allemagne mooy réew bi ëpp doole ci Europe. Pourtant parteem moom, parteem mi ngi tudd CDU, chrétien démocrate. Des fois sax ma wax ni ñun Sénégal nga xam ne ay roy dàqalan wala ay roy gën a yées, ñun laïcité France bi ñu jël wala laïcité occidentale bi ñu jël bu gën a yées la. Pourtant boo demee Allemagne di réew mi ëpp doole ci Europe, Bokk réew yi ëpp doole ci àdduna bi, ka ko jiite di Angela Merkel, ab partem chrétien démocrate CDU la tudd. Sénégal gi amoo droit am fi parti bu turu l'islam nekk, wala bu turu murid nekk, wala bu turu tijaan nekk, amoo ci droit. Boo ko defee kenn du la jox sa récépissé. Pourtant occidentaux yi nee nañ ci ñoom lañ jël laïcité. Jëlal Joe Biden mii nga xamante ni gagné na, buy waat dana ñëw ci élection yi, mën na waat ci bible comme ni Trump waate woon ci bible. Pourquoi ñun suñu président yi duñ waat ci Yàlla, duñ waat ci alquran, duñ ko def? Ndax ñun ay roy dàq lan, ay roy gën a yées lan. Comme France nag dafa yées te ñun suñ lépp ci ñoom lañ ko copier. Beneen bi, xoolal France, soo xoolee li ñuy jëfandikoo yépp ci ay turu liberté d'expression, xeex lislaam mu ko tax a jóg. Loolu dafa leer naññ, puisque boo demee réew yu ko ëpp doole, ñoom yooyu ñuy bañ mooy muuru dugg ci école ak yeneen yu ni demee, ñoom terewuñ ko fa. Kon France bi ndax mu nekk ci devant bi mooy ñoom dañoo yàgg am histoire plaignant ak diine. Waaye diine jooju ma leeral ni du diine l'islam. Waaw, du diine l'islam. France nag ni ñu def mooy na bukki ba defoon rek, bam ne xar ma xuma xar ma xuma yaa ma saaga woon daaw, mu ne ko man daaw fekkul ma juddu, mu ne ko kon sa yaay la, xuma nu mu ko làkkee noonu. Waaye France comme ñoom diine da leen a tooñoon, ñu jël diine yëpp dugal ci benn salla. Mais l'islam bu ñuy wax égalité dëgg-dëgg moo ko jàngale, bu ñuy wax justice moo ko jàngale. Justice u l'islam mooy justice bi yonte bi jàngale, nga xamante ni ne woon na Fatima bintu Muhammad bu sàccoon ma dagg loxoom. Égalité bi l'islam jàngale mooy égalité boo xamante ni Bilal ibn Rabah ak Seydina Abubakar ñoo yem, Salman al Farisi ak Khalid ibn Walid ñoo yem, Sohib ibn Sinan ar-Rumi di Rome ak Ali ibn Abi Talib ñoo yem ci diine ji. Maanaam kenn gënul sa morom lu dul ku la gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu mooy vraie égalité. L'islam moo jàngale vraie justice, islam moo jàngale vraie liberté. Mais ñoom liberté bii ñuy wax, liberté deux poids deux mesures la, lépp ay tappale la. Beneen bi ma ci dolli, gis nga li naan yedd yërëm moo ko gën. Gis nga France ak dëkk yu bëri, rawatina France, mooy seen président yi, waxoon naa ko sànq, ay xusma ñàpp lan rek, mais dafa am ay lobby juif yu nekk seen ginnaaw nga xam ni ñoo yilif adduna bi, yilifaale France. Comme nag juif yi naka jekk dañoo am problème ak l'islam, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw yu bëri yu xew France, ba ci sax ay attentats yoo xamante ni ñu ngi koy jiiñ ay soi-disant musulmans yoo xamante ni naam fexe nan ba copte leen, woo leen ci loo xamante ni élite bi ñoom xam nañ ni loolu li ni woo ay nit loola du l'islam, parce que l'islam xamul loolu, mais dañ ko def pour diaboliser ko l'islam. Lobby juif yooyu nag ñoo nekk di leen defloo ak di leen dindiloo lépp loo xamante ni dafa jëm ci seytaane ak taswi suuratul islam. Loolu nag jullit ñi dañ cee war a conscient que ni xeex bi dëgg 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 mooy lan. Nañu fexe ba ñu nit lépp loo xamante ni porox ndollu la buñ mën a jaare ngir diaboliser ko l'islam, muy ay idéologie yoom ci nii ay la yéwén nag am na fu mu ko jëlee, ndax ñoom ñoo ko créé, muy idéologie yoo xamante ni ci la ak extrémisme mu jógee, ay nusus mutawaxisa, sinaatu tawaxus bi am ci yenn ñoo xamante ni nee nañ ay jullit lañ, nga xam ne tey bu doon terrorisme marchandise la, ñu ni usine bi ko defar mooy idéologie wahhabite. Idéologie boobu nañ ko dégager, xam ne tubaab yi ci la ñuy jaar ànd ak ñoom ñi ko créé di ko tudde l'islam te du l'islam, parce que loolu du l'islaamu Muhammad. Naam am Muhammad a ko woote, mais du Muhammad ibn Abdullah, du Muhammad Rasulullah, mais Muhammad ibn Abdul Wahab la woote. Boobu mu woote nag ban jaare ci am njàngaleem créé li ñuy wax terrorisme, di ko rayalante jullit ñi, di ko diaboliser jullit ñi, loola nan ànd xeex ko, parce que ñun suñu yenent Contrairement ak Israël gi nga xamante ni juif yooyu ñoo yilif France, yilif Amérique, ñoom bu ne xeex ak ay jullit dañuy rey ay màggat, dañuy rey xale, dañuy rey ay bàyyima, dañuy bombarder hôpital, dañuy bombarder école, dañuy bombarder jàkka, dañuy bombarder église. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yooyu daf ko tere woon. Yonente bi ci xeex da daan tere ko dagg garab, da daan tere ko rey màggat, da daan tere ko rey jigéen bu xeexut ak yow, da daan tere ko bombarder ay édifice public, ay jàkka, ba ci ay synagogue, ay église. Loolu yonente bi daf ko daan tere. Te terrorisme bii ñuy wax nga xam ni victime yi ci ëpp, boo waxee Macron di wax islamisme nangam nangam, te pourtant terrorisme bii ñuy wax ñi ci ëpp ñi ci loru ay jullit lan. Xanaa ñun jullit yi ñoo gënoon a am intérêt pour xeex terrorisme bi nga xamante ni tubaab yi ñoom ñoo ko créé de toute pièce, mais xëcc ci ay dof yoo xamante ni dañ leen di wan ni lii jihaad la te du jihaad, ñu wëlbatiku buñ ci reyee 100 jullit rey ci benn tubaab ba pare, buñ reyee 100 jullit kat seen yoon newu ci. Jullit yi ñu rey Palestine, di leen rey Afghanistan, di leen rey Irak, doo dégg tey attentat yi am ci réewi jullit, doo dégg mukk sun président yi jug ni dañuy manifester ji ngir loolu. Waaye buñ reyee benn tubaab ñu bëgg a tukkal àdduna. Loolu mooy lan?
Oustaz Xat Fakka Sëy, yaakaar naa leeral yi ku ci ku amul woon lu la leer ci France ak taxawaayam ak occidentaux yi, di nga gën a am lu la leer boo dégloo waxam ji. Mu mel ne kon daal histoire France moom bu ñu ko seetloo dafa ànd ak tooñ l'islam ak di ko xeex. Te it dëgg la, Europe yëpp a koy xeex comme ni ñu ko waxee woon, waaye wuute nañ nag ay xeexin, waaye stratégie bi France teg daal mooy bi gën a ñaaw moom, nga xam ni it dafay ànd ak wax loo gëmul comme ni nga ko leeralee ci biir kii yi. Moom booy déglu day mel ne doo bëgg sax laaj, da ngay bëgg a déglu rek ci leeral yi nga xam ne ni ko bëggoon nañ nag balaa ñuy bàyyi fii, ndax xam naa dañuy dem tëjee bu ñu paree ci question bi, question yi ci topp dañuy dem tëjee fële la xew ci Amérique, ndax concerné na jullit yi. Li ñu bëggoon rek mooy léegi nag comme lii yëpp am na te xam nañ ko, ban taxawaay la réewu jullit yi war a taxaw, ban lan mooy seen responsabilité ci xeex lu mel nii ak défendre seen yonant ak wan leen li nga xam ne moom la yonant bi woote par rapport ak li nga xam ne ñi ko benn ñi koy tuddoo te nekk ay jullit, ak ñi nga xam ni it du ñu ay jullit waaye dañuy ñaawal yonant bi ci ay wax ak di soppi ay waxam ngir yàq deru l'islam, ngir bañ l'islam avancé. Léegi nag taxawaayu réewi jullit yi ci àdduna bi nga xam ne bëri nañ lool, da ka ca war a jiitu xëy na mooy Saoudia, te gisu xëy na gisuñu loolu. Léegi lan moo war a doon taxawaay bi ci jullit yëpp war a am de manière générale ci réew yi? Loolu xam naa boo ñu ko leeralee, bu fekkee it am na leen loo bëgg a yokk ci li ñu doon waxtaane yëpp balaa ñuy bàyyi question bi dem ci li nga xam ne moo xew Amérique, xam naa nga indi ko, boo tontoo question bi nga indi li nga ci bëgg a yokk te loo xam ne xëy na laajuñu la ko, bu ko defee ñu mën a dem la xew ci Amérique ak la ca concerné musulman yi ñu tëjee ko incha allah.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Moustapha, taxawaay bi moo war a doon jullit ñi delluwaat ci seen bopp, xam seen bopp. Parce que nit caricature yi sax, Yàlla ma Yàlla baal, comme ni ñu ko gisee bi mu amee ay président réewu jullit dem fa di manifester ngir jàppale Charlie, loolu mooy ñàkk xam sa bopp. Am ñoo xamante ni sax mën na ko ba ñuy tudde ñàkk xam sa bopp, mais wor sa bopp la, wor fa nga bokk. Moo tax jullit ñi war nañu gën a mën a delluwaat jàngat seen histoire, xam ni lépp lu Europe di ndamoo tey ci xam-xam ba ci liberté yi ñuy wax, ci jullit ñi lañ ko jàngee. Mais duñ ñu ko bëgg a wax, ñun dañuy falsifier suñu histoire. Te bokk na ci xeex bi tubaab noonu lislaam yi gën di def mooy dagg suñu digg ak borom xam-xam yi, dagg suñu digg ak ñu baax ñi, jël ñi baax ñépp bëgg leen def tey ay bandi. Tey dafa leer, xoolal tey idéologie wahhabite booy yi ko topp dañuy fekk am Cheikhuna Cheikh Ahmed Tidiane, fekk am al Abdul Xadim, ñu di ko diaboliser, puisque caricature bun jàpp ni tubaab yi rek koy def. Jullit ñi seen jëmmi bopp am na ñoo xamante ni dañ leen a jël ngir ñoom ñuy caricature l'islam. Ñi nga xamante ni tamit dañoo fekk ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon ñu baax, ñu leen caricaturé. Looloon am na tubaab yi loxo tubaab yi génnu ci.
Kon nan fexe ba ñu gën a xam suñu yonent, xam ni l'islam mission civilisationnelle la indi. Tey naka jekk mu l'islam moo tabaxoon civilisation ba nga xamante ni moo gën a mag ci histoire humanité, te lalu woon ci xam-xam. Xam-xam boobu nañ ci dellu ba lépp lu ni nasaka noccati ci àdduna ñu bokk ci. Beneen bi ñooy nañu bennale suñu doole, puisque dafa am France googu, dafa am koo xam ni dafa doon toujours ñu wax ko, ministère affaires étrangères bu France la doon liggéey, dañu ñaar yi tax a yilif àdduna mooy xam-xam ak alal. 70% ci alalu àdduna ci réewi jullit yi la nekk. Arabie Saoudite, premier pays exportateur de pétrole. Iran boo demee moo am quatrième réserve mondiale ci gaz. Qatar mooy premier pays producteur de gaz kii méthanol. Boo dikkee ci diamant, or, maanaam lépp luy ay ressources minières da nga koy fekk ci réewi jullit yi. Pourquoi ñu gën a ndóol? Mooy dañoo benn wut. Kooku doon liggéey ci ministère affaires étrangères bu France dafa comme wax ni ñaari taxa yi fi àdduna mooy xam-xam ak alal. Bu dee xam-xam moom am na honnêteté comme yeneen occidentaux yi ni amee honnêteté, xam ni Mohammed moo gën a mag ci àdduna, mooy solution bi, ñoom seere nan loolu. Waaye nag mu ni nan fexe ba jullit ñi buñ ko tal, nan leen boole ñuy rayante, nan leen falsifier seen histoire, na leen diaboliser yonente bi. Te maa ngi leen koy wax, bëri na tey diaboliser bu ne diaboliser yonente bi, am na loo xam ne ci téere jullit leen ko tibbee. Am na ñoo xamante ni ay soi-disant musulman lan, te jëf yi ni jëf moo gën a yées caricature yi yéen defal yonente bi, parce que ñoom seen jëmmi bopp ñooy caricature l'islam ci seen i doxin, ci seen i waxin. Ba pare bu amee ñu jóg ñuy caricature yonente bi, ñu taxaw di ko défendre ci seen façon. Mais li bëgg mooy détruire l'islam. Loolu nag jullit ñi dañu war a conscient, parce que li wax maarifatul udu, xam sab noonu, xam ay planification, xam ni muy tërale, xam ni muy nasaka nocc, xam dëgg-dëgg sab noon bi ne ci biti ak bi ne ci biir, loolu jullit ñi dañ ko war a xam. Mais taxawaay bi ñu war a am, man jàpp naa ne du lakk, du rey, du xas. Xam nga lan la? Mooy moom dafa am kenn ci ñoom ko waxoon ni inna axsha ma axsaahu fil aalam an yazhara muhammadan jadidan. Ne li ma gën a ragal ci àdduna bi mooy Muhammad mu bees feeñ. Xam nga lu Muhammad mu bees feeñ? Ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo feesaloon àdduna bi ak leer, puisque kenn ci ñoom waxoon na ko, yonte bi dafa set tellement que am na benn poète France bu ñuy tuddee Lamartine, nee na bokk na ci honnêteté ñu wax ni Muhammad indi wutoonu neen. Mu ni déedéet, histoire saxal na que ni Muhammad dundam gépp dafa tegu woon ci dëgg, sori woon na ak neen ak caaxaan. Mu ni nag Muhammad képp ku bëgg a takkal takk-takk booba ci sa kaw lay dal. Lii Lamartine moo ko waxoon. Kon Macron, Sarkozy, Hollande, Charlie Hebdo, yéen ñi taqal yonente bi, takk gépp ci seen kaw lay dellu. Gustave Le Bon waxoon na lu mel noonu, nee na Muhammad li mu indi, nee na Muhammad mooy nit ki gën a mat, nit ki gën, te kii du jullit. Gustave Le Bon benn alam ijtimaa la. Mu ni Muhammad mooy ki gën a mat ci bëgg, maanaam ku nu bëgg, ci wàllu dirigeant mat, ci wàllu nuboo gi ko Yàlla yónni woon, ci wàllu justice, ci wàllu woote égalité. Mu ne yonante bu mel nii nag war nañu topp ko. Moo ko wax de, Gustave Le Bon, mu ne war nañu topp ko ndax li mu indi moo mën a réformer àdduna. Keneen feelu ko muy Lin Paul, mu ni Muhammad li mu meloo woon ci lewet, ci njàmbaar, ci tedd ngay jikko, mu ni nit mënu koo jàng te bëggoo ko. Kon ñun nan xamle Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nan fexe doon ay Muhammad yi nga xamante nii Tubaab yi moom la ñu ragal. Doon Muhammad yoo xamante ni xam na ni al izzatu lillahi wa lil rasuli wa lil muminin, doon ay Muhammad ngir feesalaat àdduna bi ci vraie justice, vraie égalité, vraie liberté, feesal àdduna bi ci fexe ba julli ñi nekk ay alquran yu dox comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu yaay Aysa waxoon na ni kaana xuluquhul quran. Ñun nañ jël alquran def ko suñuy jikko, xam ne lislaam dafa am kàddoom ci ni àdduna bi doxe ci wàllu politique, ci ni àdduna bi doxe ci wàllu social, ci ni àdduna bi doxe ci wàllu justice, ci ni àdduna bi doxe ci wàllu éducation, ci ni àdduna bi doxe ci wàllu culture, ci ni àdduna bi doxe ci fa wàllu science. Xam côté boo jël, jullit ñi nañu dox ci xam ni l'islam daf ci am kaddu te nam ko jàngale mooy jàngale bi gën a parfait. Ñu dox ci incarné loolu pour reconquérir ak àdduna bi. Loolu nag ki doon liggéey ministère affaires étrangères ne woon na jullit ñi bis buñ conscient ci loolu, seen xam-xam nga xamante ni moom nangoon na ni ci ñun lan jànge, ndax ñun ñoo leen jàngal sax musique. Ñu ne nan fexe ba buñ ko tal, nañ leen boole ñuy rayante. Waaw, leen boole ñuy rayante, nañ leen boole ñuy leen wax takfirul muslimin bil muslimin wa qatlul arab bil arab, comme ni koy faral di waxe toujours, ndax loolu dafa am solo, toujours ñu di ko répété. Waaye nag fexe ba falsifier leen seen histoire, wala leen ni leen l'islam une civilisation. Ñi baax ci ñoom na leen def ay bandi. Moo tax gis nga bu ñu gisee ay wahhabite jël ko toll ni Serigne Touba, wàccuwaay bi ko Yàlla jox ci ngëneelam, ñu bëgg koo wàcc, xamal ni doxinu juif yi lay dox, puisque juif yi ñoo daan jël yonente yi di leen wàcc ci suuf. Kon bu wahhabi yi nga xamante ni moom ak wahhabi yi sania, maanaam produit sioniste la, suñ jëlee ay awliyaawu la di leen wàccee, da ngay xam ni dañoo nàmp ci sioniste yi, ci juif yi. Kon nañu dellu xamaat suñu histoire, nañu dellu jël yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala ko fi rasulillahi uswatun hasana jooju, nañ ko jëmmal, kenn ku nekk na nga ko def say doom, parce que dafa am loo xamante ni bu fekkee mënoo soppi état bi, yow mën ngaa soppi sa doom, mën ngaa soppi koñ bi nga nekk, mën ngaa soppi région bi nga nekk, réew bi nga nekk soppiku, continent bi soppiku, àdduna bi soppiku. Waaw, fi ñu tëjee ko ci wàllu googu mooy nañu xam ni l'islam diine ju parfait la, diine ju valable la fi kulli zaman, fi kulli makan, contrairement ak li ñuy gëmloo wan ni ñu l'islam am na ci loo xam ne dat bi dafa jeex. Déedéet, l'islam diine ju valable la fi kulli zaman, fi kulli makan. Kon nan ko jéem a doxee, waxe ko ci suñ doxalin yëpp, ba ci suñ relation internationale entre pays musulmans yi nan ko defee. Waaye fi mu ne nii, paaka bi rey jullit ñi, ay jullit ñoo ko joxe, paaka bi rey jullit ñi, ay jullit ñoo koy daal. Waaw, te foofoot li ma sofaat ci rek liggéeyu salte yi nga xamante nii noonu lislaam yi dañuy jël ay nit yoo xam ne dañoo laver seen cerveau yi, moo xam jullit la ñuy tuddoo, di leen defloo yenn liggéeyu salte yi, ñooña ñu fexe leen a kar. Su tubaab yi créé seen mbir moo xamante ni la ñuy jëf l'islam nanguwu ko, humanité nanguwu ko, ñu tudde ko l'islam, loola nañ ko démasqué. Ndaw yiñ ciy woo nag ñuy dox di wuy ji, parce que ba ci Sénégal gi am na ñuy wuy ji, tan war a xeex nag pour kenn du wuy ji woote yu bon yooyu nga xam ne dañ koy tudde jihaad te du jihaad. Naam terrorisme la, waaye terrorisme la boo xamante ni sibra bi nga ko bëgg a solal, bi nga ko bëgg a solal, kenn du ko nangu, parce que l'islam du diine terrorisme, l'islam du diine terrorisme. Ki ko jàngale mu ëpp yërmande ci suuf, moom ci jëmmi boppam mooy aynu rahma, mooy dëgg dëgg yërmande. Te sax tubaab yi am na ci honnête, ñu honnête ci ñoom, puisque gis nga caricature, am na ku ñuy wax John Bernard Shaw, mi ngi juddu 1856, faatu 1950. Benn écrivain anglais la bu siiw boo xamante ni mos na gagné prix Nobel de littérature 1925. Bin sàkkoo ci moom mu bind benn théâtre ci dund Muhammad, dafa bañ, Dafa bañ, parce que xam na ne dañ ko doon binduloo pour diaboliser l'islam, mu lànk. Te moom bokk na ci ñi témoin ci yonente bi wane ni mooy ci gën a mat ci kaw suuf, ndax moom waxoon na ni jàng na Muhammad, waaye daf ko nee na Muhammad daf ko yéem, daf ko gis mu sori lépp lu mu koy waxal. Mu ne yonente bi li mu woote moo mën a sauver humanité. Bernard Sow mooy wax. Mu ni Europe gii su bëggee nokki nañu roy ci njàngale Muhammad. Te nee na Muhammad rek am njàngaleem moo yor solution àdduna bi. Segem nag ay tubaab ñoom ñoo nanguwul ku jaar ci ñoom ngir yàq deru lislaam examen nag ñoo xam ci nee nañu ay jullit lañu.
Jërëjëf professeur, yaakaar naa li nga indi ci solution yi tamit am na solo, ndax am na loo wax ci biir muy lu am solo, mooy solution yi waruñu ko def rek muy xeex ak rey ak yeneen ak yeneen, waaye war nañ mën a am beneen réponse boo xam ne indil nañ ko noonu yi nga xam ne ñoom ñooy xeex l'islam, moo xam ci xam-xam lay jaar ak jàngale ak yar xale yi ak wan leen lan mooy dëgg-dëgg l'islam. Defe naa ni loolu bu ko ñëpp déggoon, àddina bi yëpp dégg ko, jullit yi doon benn ci doxal loolu, dina tax ñu mën a xeex li nga xam ni moom la noonu lislaam yi di xeexe lislaam. Defe naa lu jëm ci wàllu woowu moom li ci waroon a leer leer na. Xëy na ma bëggoon nag ñu jeexale li nga xam ni mënuñu ko ñàkk a wax, muy ndax Amérique day réew moo xam ni day attirer attention àddina bi yëpp. Ñoom ñooy théoriser ni Amérique mooy réew mi yëpp démocratie ci àdduna. Loolu nag xëy na fii na war, waaye comme dafay attirer attention wu àddina bi yëpp, surtout la fay xew, li fa xew ren jii nag di élection yi fa am, Donald Trump daanu, Joe Biden ñëw, dafa am loo xam ni dafa ko wane ci àddina bi loo xam ni xëy na néew na moo am Amérique, mooy président bu ñëw am benn mandat. Trump nag dañuy wax ni c'est un président spécial. Waaw, xam naa moo bëggoon nag ñu jàngat tuuti comme noonu ma la ko waxee, Donald Trump ak daanu gi ma daanu, dañuy wax ni mësul am Amérique wala gëj na fa président bu ñëw am rek def benn mandat. Ma bëggoon nag ñu jàngat taxawaayu Amérique ci boppam ak président yi fay ñëw ak taxawaay bi ñu am ci l'islam. Ñoom dañuy gis ni Trump moom taxawaayam ci l'islam leeroon na, waaye ñu bëri nag dañuy wax ci àddina bi, est-ce que c'est vrai, surtout jullit yi ñoom ni les démocrates ñoo gën a tolérant. Boo bëggoon nag nga jàngatal ñu ñoom seen ñoom ñaar ak les démocrates yi ñuy wax ne ñoo gën a tolérant ci l'islam, ak lan la l'islam di séentu ci ñaari kilifa yooyu ak ñi nga xam ne ñoo ñëw au pouvoir.
Ci Moustapha, jërëjëf. Xam naa comme dugg ci wax nga dëgg, comme Amérique moom mooy première hégémonie mondiale, te ay mbiram mu ñuy neex dañu naqari faaw muy teel ñu, ndax dafa bokk ci li wax sunna kawniya, mooy période bu nekk ak nu ko Yàlla bëggee rek am na benn force bu yilif àdduna. Comme ni nga xam ne lislaam yilifoon na àdduna, te lu ko jiitu Rome ak Perse yilifoon àdduna, nu leen jiitu am ay civilisation yu fi jaaroon, mooy Égypte ak Babylone yeeg yu ni demee. Tey ñu nangu ni États-Unis mooy alxuwa al-uzma, première hégémonie mondiale. Ay élection nag mënta ñàkk bañ a yitteel àdduna bi, rawatina monde musulman bi. Bu ko defee comme ni ñu ko bokk seetlu, mooy Amérique, xam nga démocratie mooy loo xamante ni xëj na ñu nekk ak nañ ko déggee. Fi mu ne États-Unis li ñuy wax vote populaire yi du moom mooy fal président directement. Comme Sénégal nga xam ne par exemple dañ naan 10 million la ak juróom, 7 million ñoo bind, 7 million yooyu ci misaal ñu ne 5 million ñoo woote, 5 millions yi bu ñu wootee candidat sàngam am na ci nangam, maanaam ëppale ca kii tax mu falu. Déedéet, ñoom demeewul noonu. Ñoom seen élection dafa xaw a xorom, ñoom ay grand électeur. Looloot nag ci wet xam nga hal yastawi llaziina ya'lamuun wa llaziina laa ya'lamuun, xam nga ñi xam ak ñi xamul waru ñoo yem, puisque Sénégal ki jàng ba am certificat mata woote ak ki jàng ba am agrégation ñoo yem ci fal, wenn carte rek la am.
Mais bu dee ñeneen dafa am lu ñuy tuddee ay grands électeurs. Loolu nag des fois mu xaw a indi ay complications, nga xam ni mën ngaa gis koo xamante ni mooy gagné vote populaire bi, maanaam mu ëppale ay nit yu ko woote te du gagné. Lu tax mooy kee dafa gagné ay grands électeurs, puisque ñoom état bu nekk ni mu day ci wàllu aw nit noonu la ni ëppalante ay électeurs. Ba ci réew dëkk ba fa gën a mag di Californie, nga xam ne 55 grands électeurs la am. Nga xam ne tey bu fekkee ne da ngaa gagné ay dëkk yu bëri yoo xamante ni seen grand électeur bëriwut, kee gën laa néewle état yu mu gagné, mais yam gagné moom ay dëkk yoo la xamante ni dañoo am ay grand électeurs yu bëri, mën na laa gagné. Nga xam ne Trump nombre état yi mu gagné moo ëpp Joe Biden yi mu gagné, mais Joe Biden dëkk yi mu gagné dafa ëpp ay grand électeurs. Léegi nag élection Amérique li tax mu intéressé àdduna bi, rawatina monde musulman, surtout nag Trump mi jàll. Trump mi jàll, xam nga Trump américain yi ñoo koy wax, moom républicain la, waaye dañ ni dañ koy melal président bi gën a yées ci président Amérique yi. Ñoom dañ am nañu ko ciy wax. Bu dee Bush moom it républicain la, dañ koy melal président bi gën a impopulaire ci président Amérique yi. Mais ñoom ñëpp boo leen boolee ñoo bokk nekk ay républicain. Ma fàttali ni Amérique daanaka ñoom ci seen démocratie, comme ni ñu koy gisee, ñaari parti daanaka ñoo fa noot, muy démocrate ak républicain yi. Démocrate yi defe naa ñi ngi ci 16 président, républicain yi 19 président. Am na ñoo xamante ni ci yeneen kii lañ bokkoon. Mais ñun monde musulman dañoo am tajriba bu metti ak républicain yi. Lu tax mooy soo xoolee première guerre golfe bi, ku nekkoon président mooy Bush père. Te Bush père moom moo bokk na ci ñi sooke woon guerre golfe bu njëkk bi. Beneen événement bi gën a garaaw nga xam ni tey dafa sensé monde musulman ci xeex bi leen di xeex ci turu terrorisme, ki ko mëne mooy George Bush, Bush fils, moom it républicain la. Te ñi gën a yées nga xam ne ñoo gën a bind ci ay conspiration universelle contre l'islam, di xeex l'islam, ci républicain yi lañ bokk. Bu leen fàtte ni jaamukatu iblis yi, Moussa Massar maa ngi koy nuyu, xam naa dana reeti. Bu fekkoon dafa am numéro 2, dañuy wax ni kii la, nu mu koy waxeeti, maa ngi ju Pike, Albert Pike. Daanaka guerre mondiale yi, ñaari guerre mondiale yi am ba ci ñetteelu guerre mondiale bi nga xamante ni ñu ngi ci di ko rëdd, maam la ci Keker Bush. Keker Bush buñ fàttali moo indi woon it, ñoom ñoo doon financé Hitler, indi ko ci pouvoir bi. Ñu jël si waat ci rek juif yi ni fowee àdduna bi, ñu indi ko ci pouvoir bi pour mu la rey leen ay quelques juifs pour ñu gonfale ko, daan ni 6 millions la rey. 6 millions yooyu kenn ñi ko weddi ci Europe, te bu la neexee nee na nga saaga yonente bi. Pourtant bi leen Hitler defalee loolu, ñu gonfale ko, au lieu que ñu daggal juif yi état ci biir Europe, gën leen defee loolu, ñu dikk ci biir réewi jullit yi daggal leen fi état. Li ma bëgg a wax mooy Albert Pike moomu nga xam ne lu ci bëri moo ko planifié ci xeex contre l'islam bi, moom maam la ci George Bush père ak George Bush fils ak Keker Bush même ñoo indi woon Hitler ci pouvoir bi, te ñoom ñëpp ay républicain la. Menn moom Albert Pike mooy benn général bu amoon statut ci Washington, muy capitale bi. Gën rey George Floyd lan yàq kiiwam boobu. Kon su ni xool diggante donte que politique bu Amérique d'une manière générale, defe naa l'islam wuru ci xaar lu bari, mais républicains yi ñoo gën a yées. Lu tax mooy républicains yi ñoom ay conservateur lañ, maanaam ay muxaafisuun lañ. Comme Iran boo demee dafa am ay muxaafisuun, am ay islahiyun, ay réformateur ak ay conservateur. Républicains yi ay conservateur la, ñoom dañu ñoo gën a am taalluq ci diine jën gëm. Diine jën gëm nag man duma wax jën diine la de, wala boog jàppewuma benn ni diine catholique la wala diine kii, ndax man dama jàpp ne ñoom ay jaamu ko iblis lan.
Mais ñoom ñoo gën a am taalluq ci gëm-gëm. Te comme que ñoom dañoo am wékku ci leen gëm, ñoo gën a contre l'islam. Puisque bon fàtte ni am na benn sénateur républicain bu mu sa wax ni jullit ñi bun maanaam bun tooñee Israël wala ñu bombardé Israël, danañ bombardé Kaaba gi. Paul Wolfowitz républicain la, jiite woon na Banque mondiale. Mus naa wax George Bush ne ko est-ce que jullit ñi buñ deewee danañ dem aljana? Mu ne xaaral ma laaj ko sama yaay. Bush laaj ko yaay, mu ne ko déedéet, waaye mu ne ko waaye loolu jërut wax. C'est-à-dire républicain yi ñoo gën a bañ lool, moom histoire loolu la ñu jàngal. Beneen bi mooy bu dee xadiya bi ëppal solo jullit ñi, nga xam ne tey problème mu jullit ñi bu doon jëmm la, ñu ne xol bi mooy alxadiyal palestiniya, taxawaay bi ci républicain yi am moo gën a yées. Te ki gën a yées ci histoire Amérique, gën a am taxawaay bu bon ci alxadiyal palestiniya mooy Donald Trump, puisque moom moo jël Xudsu jébbal ko Israël définitivement, ni leen looy lii mooy seen capital la seen maamaat yaag maamaat yëpp bëggoon, yàggoon nasak no ci Tawraat ju njëkk ja ba ca Talmud ba ci protocole yi, moom moo ko signé. Xanaa xamoo trop moo tax président Amérique yet buñ ci naxu, ñoom it ay xuusmaa ñàppalan rek comme président français ak suñ président yi. Lobby yi leen di defloo ko dindiloo yi ci ëpp doole mooy lobby ay PAC, lobby juif yi nekk Amérique. Trump leen ko dul gën a doye ci nguuram moo nekkoon mu reconnaître Xudsu comme capitale juif yi, nga xam ne loolu depuis guerre yi yàgga taal, guerre mondiale yi ak holocauste yi nii wax ak yooyu yëpp, objectif final bi moo nekkoon nangu Xudsu. Bu doon cooki la ñu ne loolu mooy fin bi. Trump moo leen reconnaître al Xudsu comme capitale juif yi. Teyit ca la waxee toxale ambassade u Amérique, indi ko, jëlee ko Tel Aviv, indi ko Xudsu. Kon xëy na élection yi loolu lañ ci doon wax ci ab tàmbali, mais d'une manière générale républicains yi ñoo gën a noonu l'islam, ñoo gën a Trump gisee bi mu toogee lim njëkk a def rek mooy xuma six pays musulmans mu interdit leen dugg Amérique. Te réew yi am ful la wala réew bu am ful la muy Iran, ñoom dañu ne comme que Amérique dañoo interdit dugg États-Unis. Moo tax gis nga jullit dafa war a am dignité. Iran dañoo am dignité, ñàkkuñu fayda comme Arabie Saoudite. Iran dañoo dañ ni États-Unis maanaam bu fekkee dañoo signé ni 6 mois ab jullit bu dëkk Iran dootu ko dugg Amérique, ñoom it 6 mois la ni signé ni ab jullit bu ni ab américain dootu ko dugg Iran. Bu dee 3 mois 3 mois, bu ñu arrêté ñu arrêté. Et pourtant ay américain dañuy jógee Amérique ñëw di jànge Iran. Loolu mooy fulla. Trump tamit bi mu toogee, visite bi mu njëkk a def mi ngi ko def ci Arabie Saoudite. Defu ko pas pour intérêt jullit ñi de, pour gën a mën a détruire l'islam. Parce que bon fàtte ni Rex Tillerson mi nekkoon secrétaire général bu Amérique ci bi Trump bu soog a toog, moom ci jëmmi boppam bi mu ñëwee ñoom ñoo ngemb Ben Salman, puisque Ben Salman ak rakk ji ñoom ñëpp Arabie Saoudite lañ jànge, ñoo koy jàppal tànk pour mu doon buur. Mais doon buur gi nag lépp pour détruire l'islam la, puisque bon fàtte ni bi mu toogee daje ba mu njëkk a def, visite ba mu njëkk a def mi ngi ko def en Arabie Saoudite. Ci lan ànd ak saoudien yi tër l'islam rendi waat. Ginnaaw bu maami Ben Salman bi njëkkoon a rendi l'islam, waroon ko ca jamonoy Théodore Herzl bi ni tas nguuru l'islam, rendi waat ko baneen yoon muy reyu ñaareel, waaye du dee mukk nag l'islam. Ci lan ko defee waat mooy l'islam ju bees yi ngeen gis Arabie Saoudite, islaamu xumbaay ak mbumbaay, di tëgg ay concert fu soriwul barabu yonente bi. Lépp lu nekkoon ay muxaddasaat nga xam ne yàgg nañ koo désacraliser, ñu gën di ko désacraliser pour ñoom ñoo dàq. Fi mu ne caricature dañuy wax rek, waaye Arabie Saoudite lii ñuy def di tëgg ay concert fa baax jóge woon tas Àdduna bépp tey ñu defa delloo mbon, loolu moo gën a yées caricature yi laa wax. Loolu moo gënoon a yella manifester. Et pourtant ñoom sax xaw ma gis naa bi ni manifester ñuy yëkkati drapeau Arabie Saoudite, mais Arabie Saoudite ku fa manifester ci caricature yi ñu tëj la. Kenn amatul droit léegi Arabie Saoudite ñoom it xutba wax dara juif yi, ku ko fa def ñu fat la ci kaso bi, ku ko fa def ñu fat la ci kaso bi. Trump moo tax première visite am mu réservé ko Arabie Saoudite pour ñu gën a mën a rey l'islam, nga xam ne ñoom la ñu àndal di xeex l'islam. Républicain yi boo jëlee tamit keneen ku mel ni Henry Kissinger, ku yàgg ku bon la ci ñoom it, xeex bu bëri bu ni xeex l'islam loxoom génn ci. Moom moo waxoon premier ministre bu Israël axera kii axeram bi ji ni ko maa ngi bi ñu defee seen accord yi nekkoon Camp David, mu ne ko maa ngi lay dénk xeet wu mën a nelaw muy xeetu l'islam. Mu ne ko nag seen problème mooy dun dee, noo mën a def pour nelaw yi yàgg na yàgg. Moo tax ñu ni la ñuy nelaw, mais kañ la ñuy yeewu? Léegi nag kon buñ dégg si waatee ci politique bu kii affaire étrangère bu kii bu Amérique, ci histoire li ñu jàngal mooy démocrate yi ñoo gën a am ubbiku ci l'islam, mën nañ ko tudde noonu, parce que même Obama amoon na ay ñiiro ŋaayoo ak Netanyahu, mu sa d'accord ci kii ci nu mu tuddati ci colonisation bi, kër jullit yi ni toj di fa dëkkal ay juif, loolu mu si ci d'accord. Ba ci sax am na ay experts yuy wax ni doon tak xaj na mën nañoo bañ a xaar changement bu bëri, waaye Trump nim néewul léegi ci problème mu Israël ak Palestine bi, ba dëkk bu Israël nangu woon ci Syrie mooy Golan ñu tudde ko, loolu mën nañ ko bañ a xaar ci démocrate bi. Beneen bi mooy problème bi gën a magaat ci monde musulman, muy problème mu Israël kii États-Unis ak Iran, puisque États-Unis nag réew bi mu gën a amoon problème ci monde musulman mooy Iran. Te Iran ma wax leen ko, Iran li leen jotaleeg Amérique ak Israël mooy dañoo doon ay workat. Suba buñ waroon ni palestiniens yi comme ni ko Ben Salman mi ak ay gaay bi gëmee, wane ni juif yi léegi fii am nañ fi a xaqiya. Am na sax ci ñoom ñu wane ni ñoom juif yi ñoo ëpp priorité musulman yi ci Palestine. Wor bu nu waroon rek ñu jubóog Amérique, kon ñu dindi sanction yi. Bu nu moom nangu woon a rasé wu ci ginnaaw Israël, bu Israël ci soole ñu ne ko yar xamu ko laal léegi tey ñu jàmmoo. Accord yi historique yi fi ñëwoon muy accord traité de nucléaire bi mooy 5+1 bi, mooy réew yi am droit de veto ak Allemagne plus Allemagne. Accord yi ñu signé woon ak Iran, buñ fàtte ni Obama moo ko signé woon te démocrate la. Te ñu ngi xaaral sax nguur gu bees gii di Joe Biden jël si waat ci accord yooyu nga xam ne Trump bu mu njëkkee toog la mu njëkk a def te lobby ay pag lobby juif yi santoon ko mooy mu tas accord yooyu Obama signé woon. Kon dal foofu dama bëgg a wan ni président Amérique yeet ñoom it ci ginnaaw lobby yi rek la ñuy dox. Joe Biden it bi jàpp na ni bu ñëwee accord yooyu dana ko signé waat. Mais nag buñ fàtte tamit loxba bu am ci daanaka réewum Amérique, démocrate ak républicain daanaka nag su réewum lool de ci yenn politique yi laa wax, ci yenn politique yi doon taka xaw nañu am ay wuute ci yenn yi. Foofu li ma sa bàyyi xel Trump pour wan la ne la ñoom daanaka président Amérique yi amuñu doole. Trump républicain yi ci wàllu liñ gëm, ñoom démocrate yi nag ñoo leen gën a bëgg affaire ay góor jigéen ak ay xeet yooyu. Loolu lu mat bàyyi xel la, ndax Trump naka jekk avant li muy toog gëmutoon affaire góor jigéen, mais bi mu toogee amu ci pexe, dafa mujj di ko défendre. Foofu daal li fi tënkeet mooy président Amérique moom président Amérique la. Gis nga maa ngi ko waxee africain bu ñàkk fayda naan ay président Amérique bi toog, ñun dañoo gëm ni ñun monde musulman suñu problème ñoo ko war a régler suñu bopp. Que ça soit président bi toog démocrate la wala républicain, waruñoo gën a soxal loolu. Ñun gis nga Iran Biñ leen laajee Joe Biden ak Trump ku leen gënal, dañu ñoom seen yoon newu ci. Ñoom li leen yitteel mooy président bu man di toog, politique ba muy doxal ñu fekk ko ca, bu wootee jàmm ñu wootee jàmm, bu wootee ay ñu wootee ay. Loolu mooy wax ji. Jullit ñi nañu fexee ber seen yoonu bopp, dellu ci kii al i'tisaam bi hablillah, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu jooju, dellu ci innamal mu'minuuna ixwa, dellu ci xam ni al izzatu lillahi wa li rasuli wa lil mu'minin, dellu ci gëm ni nag ñoo war a feesal adduna bi ak kilifteef, feesal koog justice, feesal koog égalité, feesal koog fraternité, feesal koog lépp loo xamante ni ay kalimaan maasuur la yoo xamante ni noonu lislaam yi dañ koy jëfandikoo ci ndax ay nit, te lislaam amee dëggi dëggi baat bi, waaye amee dëggi dëggi continuer bi, ñu jël ko jëmmal ko te bañ a nag wékk suñuy mbir ci président Amérique bu faloog bu folliku, wala président bu faloog bu folliku. Waaw.
Waxtaan bi mi ngi commencé gudd. Tey liñ bëgg a wax yëpp it xam naa du xaj ci benn émission. Damay yaakaar ni nag bu la ko sa jot mayee dañuy jàppaat beneen dikk ngir àggale waxtaan wi, rawatina li jëm ci wàllu Amérique ak ndax bëggoon nañoo wax ci wàllu Israël ak yeneen yee ci aajo, waaye xam naa damay ragal ñu jàppal ko beneen dikk ndax waxtaan wi waa ngi commencé gudd. Xëy na mën naa am ñu laal ci sa jot lu bëree bëri. Waaye xam naa ñu def dernière question bi rek ci lu jëm ci wàllu Amérique. Maa ngi dégg ngay tudd juif yi nag, bëggoon naa xam daal juif yi lan moo tax ñu am doole bi ñu am ci àddina, te dafa mel ne son nombre demeewul noonu. Léegi lan moo tax ñu mën a doxal àddina bi di ko yilif? Nga xam ni comme ni nga ko waxee, bu dee dëkk yu mel ne France ak États-Unis daanaka ñoo fay fal ñoo fay folli. Léegi doole yi juif yi am te seen nombre bariwul, nga gis ne Israël nga xam ne dëkk bu ndaw a ndaw la, waaye teewul Amérique moo koy protéger ci lépp. Loolu daal lan moo ko war a indi ci àddina bi? Loolu bëggoon naa nga indi ko, xam naa mu doon dernière question bi. Bu fekkee am nga loo ci yokkit nga yokk ko ñu tëje ko, incha allah ñu jàppaat beneen dikk, ndax lii dafa mel ne question bi daal ak lu aju ci loolu ñu laalaale jëm ci sax ba ci Moyen-Orient beeg Proche-Orient, yaakaar naa day laaj beneen jotaay incha allah.
Waaw Cheikh Mouhamadou Moustapha, waaw wax nga dëgg, xam naa incha allah beneen yoon ñu yeggale ko. Waaye sa dernière question bi mooy juif yi effectivement ñoo dominé àdduna malgré seen nombre bu néew, parce que juif yi ay à peu près ay 14 millions 15 millions lan toll ci àdduna bi. Léegi jëlal 14 millions ci ay 1 milliard 300 400, 1 milliard 400, nga xam ni jullit ci àdduna bi rek buñ tifli woon juif yi ñu lab. Jullit bu nekk bu fekk waxuma xeex de, lim naan jullit yi buñ tifli woon waa Israël rek waa Israël lab, mais ñu yembar ci seen kanam. Xamul tax mooy ñun du ma wax juif yi comme ñoom xam nañ Yàlla dëgg ji, doon naka jaamu woon ko toppuñu ko, comme ñoom xam nañu li Alquran wax te jullit ñi dëgg dëgg toppuñu ko, ñoom ñu jël ko ci waxin mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu jooju. Ñoom moom dañoo bennoo, waaw dañoo nosewu, seeni mbir dañ koy teg ci xam-xam, te xam-xam boobu jullit ñi ñoo ci ëppale ñëpp, mais duñ ko jëfandikoo, toppatuñu ko. Ci ay détails la ñuy dox ñun jullit ñi, te juif yi ñoom doxuñ ci ay détails, dañuy planifier. Li ma waxoon léegi, juif yi bi ñuy bind di falsifier Tawraat, di wax ni di layal ni ñoo moom ko, kooku yonente bi ñëwagul booba. Théodore Herzl mi nga xamante ni moo njëkk a xalaat création Israël, nga xam ni juif yi ñi ngi xalaat nun indee bàmmeelam ci Israël, pourtant bi muy réalisé wu fekk ko ñoom luñ xalaat te def 100 at fekk na ñu defoon ko 100 at avant. Fi mu ne 100 at yii di ñëw leen war a doxal planifié nañ ko bu yàgg. Te seenu noose nag yegg na ci lu jullit ñi nas ci weer ñoom mën nañ ko yàq ci benn fan, waaye ñoom lu nas ci benn fan jullit ñi weer mënuñu ko kii yàq. Xam nga lu tax? Mooy ñun li ñu Alxuraan sant dana ko fi ñukk, Dem di wëri tedd nga ci ginnaaw yahud yeeg ñin yilif, Yàlla toroxal ñu. Mais bu del fi woon xam suñ bopp, xam li ñu amee, kon wallahi dañu ñum nga lax nu ko kenn. Abraham Lincoln nag kon na président kii Amérique, newoon na franc-maçon yi boo leen leen bàyyee, mooy juif yi, ne boo leen leen bàyyee ñu am doole, boobu amugoon doole Amérique, newoon na ñoom dana mujj ñooy toog ci bureau yi, yéen ngeen doon seeni jaam. Te loolu moo am tey. Amérique kenn du fa falu te falu woo taxta mubarakati al lobbyat al yahudiya, rawatina lobby AIPAC, lobby juif yi. Ñoo lay def loo, ñoo lay dindiloo mbooleem luy alalu àdduna, ñoo koy def. Le monde de la kii finance, banque yi nekk ci àdduna bi yépp ñoo koy def, organisation internationaux yi ñoo koy def, Nations Unies, yooyu yépp ñoo ko créé, ñoo ko créé de toutes pièces pour manœuvrer, pour doxal seeni agenda, pour dem ci seen nouvel ordre mondial boobu ñu waxoon, xukuma alay moomu boobu ñu waxoon ni day dox ci bëgg-bëggu seen yàlla jooju nekk Tawraat muy Yahweh. Lépp ñoo ko planifié. Président yi ci adduna bi yépp ak buur yi ay benn benn ñoo ci wéyu ci seen waaw, que ça soit muy Amérique, muy France, Allemagne, Arabie Saoudite, dëkk ba ci suñu dëkk yi boo jël ci seen waaw la ñu wéy. Loolu nag il faut jullit ñi pas bi ñu war a njëkk a def mooy xam ko, doxit ñoom ngir bennoo, topp téere bi gën a mat, nga xam ne lépp luy xam-xam, lépp luy solution mi ngi ci, mooy alquranul karim. Waaye amul secret, ñoom daal li ñuy lif àdduna mooy alquran, waxoon nañu ko. Waaw, yahud yi ñoom li leen yàgg xamee mooy alxidaa, nax, xaswa, méchanceté, karahiya, boddi konte, bañante, ci lan yàgg a dox, taal ay guerre ak lu riba, ci yooyu lan yàgg a dox, dund ci kaw nit ñi. Parce que ñoom nee na ne seen yàlla ji gëm nee nan moo leen daganalal deretu ku dul yahuud ak alalu ku dul yahuud. Moo tax guerre yi ngay dégg ñu di ko taal ak feebar yi ni créer pour ay taal ay guerre pour seen groupe armement mondial yi di am xaalis, ñuy jox kii arme, di jox kii arme, ñuy rayante, créer ay feebar ba pare wëlbati ko def ay médicament, ay vaccin, di ci am xaalis, nit ñi di ci dee, seen yoon néewu ci. Loolu nit ñi dañ ci war a conscient. Doole yi ñu jox seen bopp ci ay droit de veto, ci ay guerre yuñ taaloon, ci ay tappale, yooyu yëpp jullit adduna bi dañ cee war a conscient. Waxuma sax jullit ñi, mais adduna bi. Waaw, kon xam naa dañuy tëje foofu, di vraiment sant bu baax waa Alxasaabit gépp. Buñ jëlaatee cant gi rek teg ko ci sa loxo yow si Moustapha Diop, wax dëgg Yàlla sa taxawaay rafet na ci xam-xam ak lislaam, ak it teg ko ci loxo suñu xarit suñu Mbàkke Diop ak ñoom suñu Seexuna Basiir Touré, ñoom suñu Mbay Wàdd ak Oustaz Pape Ndiaye ak Modou Mbàkke Touré ak ñoom suñu Fàllu Gala Sylla ak ñépp rek. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jéggalu xaj na guddal gi ak xaj na ñàkk a nose gi, waaye ñu ngi ñaan daal Yàlla gën a teg loxo al umma al muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, ak gën a xamloo jullit ñi seeni priorité, ñu dox jëm ci. Te suñ priorité du lenn lu dul an na'tasima bi hablillahi. Ñu xam ne tamit suñ priorité mooy innamal mu'minuuna ixwa. Ñu xam ne tamit ñun ñoo am li gën, te ko am li gën nag da nga koy fexee gën a valoriser, te mooy alquranul karim. Ñoo am ci gën muy Allah, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo am li gën muy alquran. Kon li ñu defe rek mooy ñu gën a nosewu, gën a bennoo, Gën a xam ni adduna bi moom ala kulli xaal ci loxo mu'minun xaqan yi lay mujj. Loolu nag kenn wala caa war a fexe bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf professeur Khat Fakka, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi kawe na suñu njort, comme ni nga ko waxee, waxtaanu kii moom moo mel noonu. Waaye li ñu macha Allah li war a leer yëpp leer na. Xam naa rek incha Allah bu jot amee rek incha Allah ñu àggale li ñu bëggoon àggale, ndax li ñu war a waxtaane bari na loolu macha Allah. Comme téye nañ la lu yàgg nag, ñu sant la gërëm la, ndax it waxtaan wi macha Allah ñu la ko dañ la ko wax rek nga daal di ci am sewarte gu mat sëkk. Bi nga dikkee leeral nga ñu loo xam ni ëppoon naa bañ a leer. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu kilifay groupe bi yëpp. Yaa ngi tudd imam Pam Ndiaye ak kilifa yëpp, ñoom sëñ Mbacke Diop ak ñoom sëñ Cheikhouna ak ñoom sëñ Fallou, ñëpp rek ñu ngi lay sant ci seen tur, ndax ñoom itam ñoo am yitte yi ngir ba mën a taxawal lu mel nii. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi doon teewlu, ñi doon déglu ñëpp, ñu ngi leen di sant, di jégalu bu baax a baax nag ci dog-dog yeeg yëpp rek, ak xëy na ñàkk fasax geeg yëpp rek, ñu ngi ciy jégalu. Ki doon présenté émission bi di seen mbokk Mouhamadou Moustapha Diop, doon ànd ak professeur Khat Fakka, mu ñu doon leeral ay mbir yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ku ko dégg rek jariñu nga ci. Ñu ngi leen di jox daje incha allahu rabbi fii ak fan yu néew. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.